Dikkati na coow la ci pëndum teen ba gaañaamul baaga, waaye coowum Sénégal gii mbaa dooy fonctionnaire am la. Tribune yéen kaay naan man en tout cas Abdoul Mbaye wax nay Balde. Abdoulaye nga naan mani la ci fonds commun yi, xamu leen ni fonctionnaire yu ministère des Finances dañuy jot ay ndàmpaay, ay commission waxtu woo xam ne lépp loo nañu réewum Sénégal. Maanaam saa bu Sénégal amee bor, ñoom fonctionnaire yu ministère des Finances yi dañuy jot ay commission di ay neexal, ndàmpaay yoo xam ne ma nga bàyyeekoo ca bor ba. Yéen kaay bi des média bi naan man tension, coowu xaalis fi mu ne moo yëngal réew mi, jugee ca rapport Cour des comptes ba. Yéen kaay bi naan mbaadu nag dañoo bëgg masquer incompétence su régime bi ci jamono joo xam ne réew mi daanaka lépp urgence la. Ndax Tribune ma nga naan mesures yi nga xam ne fas nañ ko yéene jël amul génn laale ak rapport Cour des comptes ba. Gouvernement ga nag joxe woon na assurance FMI ne ko bépp subvention dees na ko tàbbal géej tàppet dagg. Lii ma ngi ko defoon 12 ci weeru décembre 2024. Bu sukkandikoo ci Pape Malick Ndour, moom président Macky Sall ay at samp na ci lànk ko. FMI naan ko defal Sall ngaari lam tooro Bourguédé naan defuma. Le Point Actu jox kàddu Babacar Ba, Forum du justiciable. Moom Babacar ci yéenekaay bi naan FMI naa la wayal wayu bandi tension ah faw ma rëkkal la nag. Ndax Babacar ma nga naan moom FMI dama lay fàttali rek démb yàggul say engagement di waat goo xam ni waatoon nga ko ni noonu ngay doxalee, di engagement yu Bretton Woods ya. FMI nga ni woon réew moo xam ne samp na cuukeelam ci yow di nga ko jàppale nag ba koomam daal di mën a ne copp taxaw benn place. Koom guy suux daal yow FMI dees jàpp ca loxo ba joyanti. Babacar naan kan duma ci yam, ndax FMI dafa war a jébbal Sénégal njaay gi ak ndimbalam dip assistance technique ak financière, jéem a ñaabar ñaabar rek sunum réew, wàññil ko bor bi ci naka. Babacar nga naan ci wàññi nag taux d'intérêt yi, waaye tam wàññi montant bu échéance bi, ndax lii nag dëgg-dëgg moo mën a muccal réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan man en tout cas waxtu wa nga xam ne ñu ngi wax ci wàllu finance, ñenn ñoo xam ne bokk nañ ci gouvernement bu Ousmane Sonko bi nga woon ca combax ndaluk mbir ya ca jamonoy président Macky Sall. Direct News naan en tout cas jamonoy bekkoor tàmbali na, les temps difficiles commencent. Lii la yéene kaay bi xamle ne Sénégal nag fi mu ne foo làmb bor la, loo daj nag jàppal ni bor la, foo dëgg bor la, foo tëddit bor la. Ay junni junni xëy dees na ko ñàkk ci réew mi, dees na yokku njëgu courant bi mënta ñàkk, dees na yokku njëgu ndox mi mënta ñàkk, dees na yokku njëgu carburant mënta ñàkk. Avion présidentiel bi ñu ngi laam-laamee ak jaayam ci réew mi, gros salaire yi ci réew mi dees na ko ni tàppit tàbbal géej. Ay agence lu ëpp 10 ma ni la dees na leen ni tàppit ñoom it tàbbal géej. CL kay ay exonération amatul. Grève générale di fas yéene tàmbalee am ci réew mi, remaniement di yeesal gouvernement bi ñu koy xaar ci weeru avril gii wala laata boobu. Crise bi nag samp cukeelam ci réewum Sénégal. Sud Quotidien naan man ma dikka ma dem Source A naan kon kaay ma buux la ñëw wax la ni la dañu doon wax waxu wàññi salaire fonctionnaire yi, waaye état bi deltu na ci ginnaaw fa yàllaaxu. Moom SAMES day xamle na ni wàññuk salaire googee moom benn professionnel de la santé dun laal ab salaire am. Nguur ga naan leen def leen ndànk, def leen ndànk, ndax wàññik salaire yi laalewul lu dul ministre yi ak directeur généraux yi yenn ci ay fonctionnaire. Subvention yi nga xam ne ñu ngi ko naan téppe ci courant beeg ndox mi, ñi nga xam ne dañoo yor alal ci réew mi la laale. Abdoul Mbaye naan lii xeeñ neexul, nanu jaay avion présidentiel bi. Les fa yéene kaay naan kon Cheikh Omar Diagne day ma ngay corriger gouvernement ga, ma nga naan leen train de vie bu état bi wàññi ko naam, waaye salaire moom dafa sacré. Bari na ci agence yoo xam ne amuñu njariñ, budget fonctionnement yi nga xam ne dañu koy jël di saax-saaxee ay milliards, te milliards yi nga xam ne sàcc nañ ko nañ ci teg loxo gaaw dugal ko ci gafak réew mi. Pape Malick Nour naan mesure yi nga xam ne jël nañ ko, gouvernement Ousmane Sonko jëloon na ko ak FMI depuis 12 septembre 2024. 24 heures yéen kaay naan man coow li coow li li nu ko yóbbee daal mooy république bu Bamboula. Ay at ci réewum Sénégal, ay faay am ci système bu contrôle bu finance publique bi, ay transformation structurelle yoo xam ne mësuñu cee teg baaraam, ay kàngam ci wàllu xam-xam, ay politiciens, ay affairiste nag tàbbal géej pacte républicain bi. Fi mu ne daal moom président Bass ak régime am faaw ñu wane rigueur, wane fermeté suñu bëggee joyanti li nga xam ne mooy réewum Sénégal nar a suux. Sud Quotidien mel ni ku naan leen en tout cas li am ci réew mi, nee nañu dañuy wàññi salaire yi, subvention ci wàllu électricité ak exonération yi, waaye tam des na tàbbal géej ay agence publique. Fi mu ne kër yi moom kenn xoolatul sa morom, mitti na. Syndicaliste yi nag nekk ci tànku grève.
Réew laas yéen kaay naan man fajkat yi ñi ngi soobu ci xeex goo xam ni maar day taale gouvernement gi. L'Observateur naan fi mu ne réew mi jaxasoo na, grève générale bu SAMES ak bu SAES ci wér gu yaram moom système bi daanaka nokki bu baax mënatu ko, fit baa ngay rëf-rëfi, mënatul faj bu baax, ay bakkan nag nekk ci xottu gerte. Njàngale mu kawe mi moom nee ñu cell cellaarul, état jéemu ci dara, moo tax syndicaliste yi di révolté wu. Moom régime Diomaye Sonko bi war a jano ak front social boo xam ne yëngu na. Abdoul Mbaye naan kanam la jëm, ndax Sénégalais yi nag foo nat seen coono rek weesu na ko. Ci Walf Quotidien moom Abdoul naan faan président Macky Sall day tëdd nelaw yandoor waru koo def. Lii am ci réew mi ak nees ko waxee, bàyyi ko mu nelaw ba yandoor erreur la. Las yéene kaay naan maan ay missile moom la colonel Kébé xëyee tey ci présence militaire étrangère yi, ndimbal ga daan bàyyeekoo Amérique dakk, rapport Cour des comptes ba nga xam ne dafa war a am ay jàpp tëj ak nanguwalal, waaye tam engagement yi am ci biir Pastef. Le Soleil yéene kaay naan kon waxtu woow day ña ngay taxawal ay pôle territoire war a weesu nag acte 3 de la décentralisation. Njiitu yees si fas ci yéene ñaabar ñaabari jëm ca Tribune yéene kaay naan man Thierno Alassane Sall xamle na ni ab proposition de loi ngir tàbbal géej loi d'amnistie bi la fas yéene def. Vox Populi naan ñi ne ci internet bi di jaay tension, gannaaw ñenn ñoo xam ne teg nañ leen loxo, ña nga xam ne dañuy jaay ay illusion ci réseaux sociaux yi, waaj leen nag te xam ni état bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo gàlloo wér-gu-yaram, gàlloo la nga xam ni moom moo di justice, ña ngay ñëw dal seen kaw. Agence sénégalaise bu réglementation pharmaceutique dana xàcc ci dóor fay miti, ndax réew mi nag ñépp ngi jàpp ne ay fajkat lan te la ñu yor mën naa faj. Bari na ci ñoo xam ne dañu am woppuk AVC, cancer yi teel lool ci réew mi, insuffisance rénale yi ak cardiopathie yi nitul léeg màlle ci réew mi. Faw état bi nag xàcc ci dóor lu ko mooy. Man keroog ca làmb ja moom Babacar Diagne mi ab brique la nu jël ne ko tàppit daal di dóor ca bopp ba mu daal di faatu. Tribune yéen a kaay samp laaj ci lan moo ñu dal ñun réew mi. Homme de confiance ci boppam moo tàmbalee bàyyeekoo ci réewum Sénégal, kenn xamatul koy wóolu rek. Diggante warante yi mel ni tulleeg màlle, paatante yi, déception yeeg traumatisme yi ci réew mi, daanaka Sénégal comme lu ñu weccee. L'Observateur naan man boo ma yéree xam ne réew mi suppiku na. Papa ji doomam lañ ko teree gis, muy menacé soxnaam naan kon boo ma wanul sama doom lañ daan def ca kawlal ba di ko filmer naa ko dugal ci internet bi. Abibou Sané jël këru gorom bu jigéen taal tàppit te jubluwaay ba dul lenn lu dul soxnaam sa fa nekk la bëggoon récupérer. Soo moytul 10 atu kaso mu tëdd ko. Yéeni kaay Futurs Médias bi naan maan jeexagul de. Te diwaanu Mbuur soxnaab dëkkandoom la waa ji jàpp dóor ba maar dey taali. Ñu ne déeta waay mu futti soxna si ba mu ne dungu def yaramu neen, teg ko nag ci kanamu askan wépp ci quartier ba exposé ko. Soxna sa ñàkk ca doomam ba mu ëmboon, ñu toroxal ko ba maar dey taali. Yéene kaay bi ne yenn saay nag ay ko mujjee ci cauchemar goo xam ni maar day taali ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.